Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Waaw, fii baax na, fii baax na.
Dugal leen xaalisu jàmbur bi, xale la. Maajo ne.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Xarit yi, am di jàmm yi, maa ngi leen di nuyooti yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen di laajati mbaay ni ngi amati jàmm. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñun ñu ngi amati jàmm, macha Allah. Di leen di siyaar bu baax a baax a baax, góor, jigéen, mag ak ndaw, fu waaye mën a toog jamono ji di ñu bàyyi xel rek. Ñu ngi leen di siyaar, di waxati que ñu ngi nii, ah, kër gee ngi nii, këru Rien que la vérité, dëgg rek te Yàlla tax. Waaw, gis ngeen barki démb, démb ba tey jii, lu jot a am biir Sénégal, yéen ñëpp xam ngeen ko, mooy lan? Mbiru Ndeya Beauté. Dinaa si ñëwaat nag, parce que nii léegi dama dooroon ñoo am ñu ma woo ñu ñaan, parce que léegi gis nga lu Yàlla di def, dama dugg tablette rek ma déglu version bi bii.
Dugal leen xaalisu jàmbur bi, xale la. Maajo nee na am ñi jot a tekki. Eh, célébrité yi bari nañ ci de, ndax liste baa nga police. Nee nag nee naa ko bu subaa jàmm bu kenn yëngu, nañ dugal plainte ñooñu. Parce que yow duñ la téye ba pare nit ñi teg sa xaalis yore ko.
Waaw, bagage yi.
Ah, plainte yi day dugg de. Célébrité, ñàkk célébrité, siiw ak ñàkk siiw lañ ci yemale.
Koy jaay mais waxaguñu ko.
Spa bi, kii bi 2 millions baax na.
2 millions lan xamaam bi.
Xamaam bi 2 millions la ko jëndee, fay ko 500 mille. Muy 2 millions 500. Xamaam a ngi jar fi 3 millions, 3 millions 500. Léegi ku indi 2 millions ñu jaay la ko. Ah. Live damaa bëgg ñu wëral spa bi, wane spa bi. Waaw, ñu tur.
Bonjour le groupe, bonjour tout le monde. En tout cas, je viens de vérifier, hein, c'est confirmé. C'est confirmé, je viens de vérifier moi-même. En tout cas, c'est confirmé. Je suis même sorti dehors, je me suis déplacé, je suis allé voir, c'est confirmé. En tout cas, c'est confirmé. Parce que comme les gens disaient, on doutait, bon, moi je pensais que c'était une fausseté. En tout cas, c'est confirmé. Je viens moi-même de confirmer. Tout est confirmé. Partout là.
Ok, léegi cas reporté ba si kanam incha Allah. Nuyu naa leen, si nuyoo laa tolloon, jërë ngeen jëfati. Xam ngeen seen bopp, yéen ñi nekk ay influenceurs yu jigéen yu mag, nekk si TikTok bi, am ay millions d'abonnés, te ngeen yoreel Ndeya Beauté xaalis, ñëw leen de. Ah, wàcc leen de, gaaw leen de, damay ñëw de, damay ñëw. Man damay tudd tur. Li may bañ nag mooy ñëw tudd seen tur, ngeen di xataraayu di jooy. Ndeya Beauté dafa nekk si jafe-jafe. Foog naa nuyu naa leen, du dëgg? Munul nekk si jafe-jafe, ngeen nekk ay influenceurs yu am ay millions abonnés, ñii am ay 200 000 abonnés, 300 000 abonnés. Kon waxuma si ñooñu. Ñan ñooy influenceurs yi mag yu am ay millions d'abonnés? Duñu ay góor, ay jigéen, te nekk si TikTok bi. Da ngeen amel Ndeya Beauté boobu ba léegi nag ñu ngi leen di jéem a sàng sutura. Bañ ma ko waxee, dama ne na ko Ndeya Beauté confirmé. Fu mu ne nii, tonton Ndeya Beauté bi laa wax dëpp sànq, mu ngi nii di ma bindal, mu ngi nii tons, mu ngi foofu. Donc yéen ñooñu, lijjanti leen gaaw rek. Damay tudd tur, man damay tudd tur, am ku mu mënti doon. Man duma toog fii kumba am ndey, kumba amul ndey. Yéen a ngi si panel yi di yëg di wax ay nañ ko kañotal ay nii kana, fekk yéen a ngi amel nii. Tuddaguma tur, ku jëli yaa xam, tuddaguma tur, mais gaaw leen, dugal leen, dugal leen de, dugal leen. Foofu laay yemagum. Sinon si kanam bu ma taale moom damay taf photo, tudd tur, andi preuve. Te bari ngeen ñii ndey yeneen si live bi, 25 000 personnes. Yéen kaa rek ngeen di topp. Yéen ñii mës a teggi ci tuuru Ndeya Beauté bi yépp, xam ngeen seen bopp. Fu mu ne nii, les choses sérieuses commencent. Def nañu sunu cagnotte, Yàlla may nañu presque 21 millions, mais lu des li nag, yéen ñi ñu teggil ñii, bu ñu andee 2 millions, ñii 3 millions, ñii 5 millions, dina dooni dara. Sinon foofu Ndeya nekki da ngeen fa dem de, ba pare ñu ànd leen fii ci penc mi. Leer na. Fu mu ne nii dama doon joxe tur, mais dañ ma ne bul dóoru gum gaaw junjal, ñoom ñu ngi lay déglu, Ñu kii ndeyaa mu ngi ba léegi gendarmerie, nijaayam yee ngi foofu, ñeneen ñi ko fa nar a fekk, fekk ji nañ ko fa, ñu ngi si réunion bi. Barki démb ba léegi am na ñu ma jox ak démb ak léegi nii, léegi nii xaalis beegi nii di kii. Xaaral ma dégluwaat audio. Ok, ndeyaa mu ni bu ma tuddagum tur ñooñu, ñu ngi seetaan. Après nañ leen woo téléphone wax bu dee dinañ joxe tey wala suba wala ba gannaaw suba, ñu noppeegum seen tur. Bu ñu joxewul nag, bal ba tàq na. Donc ba léegi yéen a ngi si live bi, yéen a ngi seetaan, yéen a ngi gis. Mbaaco dinaa ci ñëw, Mbaaco dinaa si ñëw, dinaa si ñëw. Waaw. Fu 1 million yi toll? Xam naa ni sonal ngeen Mbaaco tamit di mbaa jàmm. Sonal ngeen Mbaaco de, sama jigéen boobu. Sonal ngeen Mbaaco. Gis naa ba ma yeewoo léegi dagg ngeen, am ni ñu ko monteel mu téye xaalis banque ak am ni ñu ko ay génn ci li ngeen ne. Gis naa rox di ma naan pa tukulóor bi, xaw ma la nag lan, mu ngi mel ni ko yor bëccëg. Gis naa dagg bi parce que man dama doon nelaw, mais gis naa dagg bi. Rox naa la ñuus de. Man ngay wax pa bëccëg, ancien bëccëg, man xaw ma la nag lan. Non, man calcul mental moom wax naa leen ko ba may jàng école primaire, dañu si yàgg dóor, dañuy front sur la table, 4 fois 4, ñu def ñuy ardoise ya, boo trouvé wul ñu dóor la. 12 plus 5, boo trouvé wul ñu dóor la. Moo tax calcul mental moom mu ngi sama yaram moom. Et it bu leen fàtte damaa jaar si business. Waaw, ñaaw naa, tilim naa, soof naa, mais bopp bi naaxaguma de. Te Yàlla daf ma dimbali keroog si guddi ba ñu defee ba pare, ñu ne waa à demain, jërë ngeen jëf. Ma ne toogaat leen, à demain amu fi. Yéen a ngi fàttale ko maman kii, ma ne ko maman toogaat leen, lawbe day ñoo rax, géwél yi rax ñu. Yéen ngi doon dégg ba maa ngi tooñ ñoom Ismaïla Baye ak yenn lawbe yi foofu, parce que man mag laa, ancien la, ancien la, parce que mënuñu toog cagnotte, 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 ñi yónnee 1 million, ñi yónnee 500 000, ñi yónnee 200 000, ñi yónnee 50 000, ñi yónnee, ñu taxaw toog rek ne waa jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm. Déedéet, may leen loolu doxul. Da ngeen di tënk wax nit ñi qu'est-ce qui s'est passé réellement si luñ doon cagnotte yépp. Foofu lañ koy defee, amul demal suba, amul demal gannaaw suba, parce que ancien la. Waaw, bañ ko defee, yéen ñëpp gis ngeen jour boobu ñu ne temps la ñu am ñu bind. Après le lendemain ñu ne temps la ñu am ñu bind. Ah, yow tamit, yow tamit, yow Kaliphone booy Dalifort bi rek. Yow nee naa la ñi ma xam dëgg maquette Patte d'Oie, Colobane, Case ba, xam nañ ne Kaliphone bi du ngaaka. Ñoom xam nañ loolu. Jaaykatu téléphone, rocci batterie, ñam, est-ce que batterie bi am na charge, nga dugal taal, tàqul, nga xool ngay lëfal. Yéen tamit laajal leen ma gars yi dawal taxi. Ay, damaa jëm mag rek. Ah, Rox, Rox, gis naa la nga may ruube di ma sànni xeer naan paa bu tojotoo bi, paa xalpulaar bi. Ah, nangu naa, amul benn problème, mais paa bu tojotoo bi, cerveau bee ngi fi de. Non, day leer rek, day leer, day leer. Waa léegi am na lu mu leen bëggoon wax lu importance ci confirmé bi, mais da ngeen di may di léegi 19h15, te yéen xam ngeen heure bi du sama heure live. Man sama live guddi la. De toute façon compte bee ngi nii, ku mu arrangé, ku mu intéressé rek mën nga abonné ci kaw tak ngay bës rek abonné. Waaye abonné it signifie pas mën nga toog dootoo gisal sama live. Mooy lan? Nga toog fii di dof dof lu man damay bloqué. Xam nga Adamo buy live am 100 000 personnes sax, da ngeen nekk foofu di ko saaga, duul ak mer rek, muy wax rek di yuut. Man bu ma fi gisee duul wala leen, man dam lay bloqué. Man moom dictateur la. Yàlla naa am deux personnes yu may seetaan. Man moo tax mënu ma am ay millions d'abonnés. Man je bloque. Laaj leen ñii nga xam ne jamono ñii dama leen bloqué, ñu nga seen faux compte, ñu ngi naan doomu xaraam bi li mu wax dëgg la. Bloqué rek lay def. Aw ma si demal ñëw. Si ku mu neex, bu la neex nga abonné, nga xam ne bu ma taalee live direct da ngay jot notification. Trrr, Kaliphone a commencé. Si bu lay neex, mais signifie pas yaa ma moom. Abonné sa abonné du ma si gagné dërëm, parce que am na ñu am tey 5 millions d'abonnés, 4 millions d'abonnés, bu ñu taalee live mënuñu am 2000 personnes ci baar bi. Man yàlla naa am 300 000 abonnés, bu ma taalee damay am 5000 wala 10 000 wala 7000. Yàlla may ni ñun moom ñëpp xam nañ ñu ba pare.
Tooguma fii di xool luy neex kenn. Li ma la wax, bu la arrangé, bismillah, bu la arrangé wul, yaa xam. Man xooluma luy neex nit, man du ma neexal kenn. Loolu moom xam ngeen ko ba moo tax ngeen naan Kaliphone dafa tàng xol, Kaliphone dafa métti. Déedéet, dëgg rek, parce que dëgg kaani la, koo ko tuuf rek day toxoñ. Waaw, si ku muy arrangé nga abonné, ku mu arrangé wul bul abonné. Bu may live, gars yi bu ñu daggee nga gis ko si dagg yi. Waaye tam kër gii, rien que la vérité, dëgg rek. Ñun kër gii duñ fi suturaal kenn, ñépp ñoo bokk yem. Bu nu kaawee Mumudu, dañuy kaa Kumba. Bu nu kaawee Paate, dañuy kaa Duudu. Loolooy dëgg. Mais munoo kaa Mamadou, bu ñëwee si Paate nga ne déedéet, Paate si man la bokk ak sa. Non, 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 man doxewu mu noonu. Yàlla moo bëgg dëgg. Dëgg bu waree dal, ku mu war a dal da koy dal. Dëgg nag du neex. Képp kuy xaar dëgg bu neex, wuti ko feneen. Ba ñuy nekk ndaw la ñuy ne dëgg kaani la, koo ko tuuf day toxoñu. Kon bu ñu leen tuufee dëgg bi, da ngeen di toxoñu rek noppi, bu kenn jooy. Waaw, rien que la vérité, ñoo woote dëgg, nañuy àtte dëgg. Donc sama jigéen Mbaaco Njaay, déggante nañu sànq. Moom fu mu campé la campé ba tey, mooy jox na kële xaalis bi, mu ngi noonu, foofu la campé. Nijaayu déew kii bi dafa waxoon daf koy plainte. Man moom après laa ko dégg, parce que suba fekk sonnoon na. Man dinaa ko woo ne ko ay plainte yëpp jarul. Bu dee joxe na, bisimilah, bu joxewul tamit on passe. Mais ay dem di plainte ak yeneen ak yooyu moom, mu ngi noonu. Am naa capture bi. Non, Mbaaco Njaay ba ma koy jox, man xam naa li ma ko jox. Vidéo bee ngi nii. Man li ma ko jox xam naa ko. Li ma ko jox mu ngi nii. Man li ma ko jox xam naa ko. Dama ko njëkk woo ne ko jox ma sa numéro, ma dugal la 2 millions. Mu jox ma numéro, ma dugal 2 millions, 2 millions bi demul. Ma dugal 1 million, 1 million ba dem. Ma ne ko jox ma beneen numéro. Si la ma jox beneen numéro bi, 700 bi. Ma jéem a dugal foofu 1 million bi, 1 million bi demul. Ma dugal 500 000, 500 000 bi dem. Si la ma joxee numéro tonton Ndeya Boote bi, tons boobu jox ma numéro, mu juum ci benn chiffre. Si laa yónnee kooku, retiré waat 500 000 yónnee. Kon man li may def lu ne xam naa ko, man dofuma. Waaw, donc man mbiru xaalis lépp lu ma def xam naa ko. Ah, donc encore une fois, ñii ne woon dinañ joxe yëpp joxe nañu. Ah, donc ba léegi rek ñu jaajëfal leen. Donc mu ngi nii, bu ngeen seetloo fii.
Rond rek, est-ce que
Waaw, docteur Po joxe na 200 000.
Ah.
Docteur Po.
Doo ko defaat 1 million rond rek, nga xaar mu mat 1 million rond.
Waaw, parce que waaw, léegi.
Docteur Po dugal na 200 000.
Waaw.
Comme ça.
Yónnee naa la 1 million, lii moo des.
Waaw, yónnee nga ma 1 million, waaw.
Léegi jéem leen envoyé ma xool.
Léegi li ci des bëreetul, ay 1000 francs et quelque la rek mu mat.
Waaw, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, yónnee leen.
Mu nekk 2 millions.
Waaw, mu nekk 2 millions.
Yónnee leen, bu ma tee 2 millions ma yónnee Mbacke, après ñu xool est-ce que dinañu amaat possibilité.
Docteur.
Waaw, 1 million ñëw na. Ok, envoyé leen pour ak frais bi. Merci beaucoup, ñu ngi si 1 million.
Yónnee woon na 1 million 135 mille. Yónnee.
Yónnee woon na 1 million 135 mille ak 2 millions bi, muy 2 millions, muy 3 millions 135 mille.
Jamaa yaa ngi wor de.
Léegi Mbathio.
Léegi war na docteur.
Mbathio, maa ngi lay yónnee waat 1 million bi.
Mbathio.
Mbathio, jox ma numéro bu may yónnee 1 million bi.
Waaw.
Waaw.
Docteur Po, waaw.
Docteur Po, ana ñeent.
Docteur Po, non, yónnee wu ma ko.
Mbathio, war ma Mbathio.
Numéro bu ko yónnee moom laa ko wax mu wax ñu ni.
Mbathio.
Docteur Po, bu la yow yaa ngi dégg nañu wax numéro bi mu yónnee 200 000 yi. Docteur Po yónnee na 200 000.
Diva, Mbathio, Mbathio.
Ah, Mbathio kay.
Mbathio na ma jox numéro bi, numéro beneen bi.
Jox ñu beneen numéro bi, Mbathio, bi ñuy dugalaat.
Numéro bi mooy dugal 1 million beneen bi.
77.
Waaw.
700 780.
Wala nga dem ma ko wee fële wala du.
Télécom ñoo ngi lay woo, xale yi bind nañ ko.
Waaw, sooy bu télécom. Sooy bu. Ana sooy bu.
Góoru Biba Saliou ñoo ngi lay woo.
Ayca, waaw.
Baba.
Waaw.
Sadio Mané na ñëw.
Sadio Mané day ñëw.
Sadio moom bu ñëwoon rek ñu fay laay.
Dëgg la, Sadio moom bu ñëwee rek.
Waaw.
Mu toll layoo bi jeex léegi léegi.
Non, maa ngi koy dugal mais ñëwul, xaar ma dugal 500 000 xool.
Waaw, d'accord.
Sadio boo ñëwoon rek fay nañ.
Wallaay dëgg la.
Dañuy dellu ni Faidherbe.
Wallaay dëgg la.
Waaw, 500 000 ñëw na, Mbathio.
Fii lay fanaan si léegi.
Du gis ngeen fii, fii leer na. 2 millions laa bëggoon yónnee Mbathio ci numéro personnel am. Ma yónnee 2 millions, mu rejeté ne plafond. Ma yónnee Mbathio 1 million. Ma woowaat ko ne ko jox ma beneen numéro pour ma yónnee fa beneen 1 million bi. Mu jox ma beneen numéro, ma yónnee 1 million, demul. Si laa ko ne xaar ma essayé 500 000, si laa ko yónnee 500 000. Beneen 500 000 ma yónnee ko tonton Ndeya bi. Leer na. Léegi Mbathio ci boppam 500 000 bi ma mujjee yónnee bi, Boobu yónnee na ko Mame Bassine. Beneen 1 million bi mooy bi ma ko yónnee si comptam. Boobu moom yónneewu ko Mame Bassine, mais nee na benn xaritam la woo ku dëkk Ouest Foire, xaw ma lan, tudd na turam démb, turu ku góor la. Kooku moo déplacé wu ñëw ba foofu, moom mu wàcc. Kooku moo retiré 1 million bi jox ko, mu jël ko jox ko tonton Ndeya bi. Loolu mooy version Mbathio. Léegi nag foofu la ñu yem. De toute façon daal, ñun cagnotte nanu, sénégalais wuy si nanu, macha Allah, def nañu lu ñu waroon def yépp. Di ñaanal Ndeya, Yàlla na ko Yàlla dimbali foofu mu nekk. Beneen bi it, instant bi Ndeya mu ngi may jox tur ñi nga xamante ni ñoo ko ameel natt teggi ba pare te nattatunu, teggi nanu ba pare te nattatunu. Am na si am ñoo xam ne ay influenceuse lañu, ñu ngi ci TikTok bi, am ay millions d'abonnés. Xam ngeen seen bopp, duma jaaragum nag seen tur. Man nag kenn moomu ma. Bu ngeen ñëwul, bu ma taalee si kanam, dinaa jaar seen tur de, taf si seen photo, Sénégal yëpp xam te avec des preuves. Leer na. Bu kenn naan Kaliphone suturaal wala leen, avertir na mba ndeyaa ngi ne gis nga kenn suturaalu ko, mu ngi ci garde à vue depuis barki dem ba léegi. Donc yéen ñii toog seen noblesse nag foofu, am ay nit di leen di follow, fu ngeen génne di live, ñëpp di leen tapotel di seetaan. Ah, bu ma leen andee fii, ku mer sa problème la de, ku saaga it man lijjantiwuma loolu. Yéen xam ngeen Kaliphone, nit saaga kook xas kook lay yemale. Man depuis Facebook ñu ngi may saaga te terewul tey laa gën a mën a wax. Maa ngi nii toog, kan moo gis saaga bi fu mu tax si man? Kon ku mën a saaga ba 1 milliard de fois saagal, 30 milliards de fois xasal, rien que la vérité, dëgg rek. Dëgg bii tey moo tax Facebook ba léegi saa yu ma waxee nit ñi toog di ma seetaan, parce que xooluma luy neex nit. Boo xoolee luy neex nit rek da ngay tricher. Bu ko defee nit ñi day ah kii day tricher, waaye kii ah kii du ma ko déglu. Mais da ngay ànd dëgg rek te Yàlla tax. Yàlla di gis ne yaa ngi wax dëgg ji, Yàlla suñu borom téel la boppam. Ñi lay bëgg bëgg la ba faw. Man je triche pas. Ku yor sa tricherie ak ku bëgg ku lay tricher, demal feneen. Fii mooy këru rien que la vérité, wax dëgg fa Yàlla. Donc yéen ñii amee Ndeya Beauté, dikk leen géew. Kii mu demoon Tunisie def chirurgie bi, kooku bëgg na participer, bëgg na participer. Léegi après bu dee participer na rek, bu ma xamee somme bi dinaa ko wax, somme bi ñaata la, ñëpp dégg ko, ainsi de suite, ainsi de suite. Qu'est-ce que je voulais dire? Capture Mbathio retrait, non, capture moom yónneewu ma moom, parce que démb la waxoon dina ma ko yónnee, mais yónneewu ko. Xëy na elle a ses raisons. Elle a ses raisons lu tax yónneewu ko. De toute façon waxoon na dina ko yónnee, yónneewu ko. Ok, yéen ñii di woote nii, mënu ma nekk live ba pare di jël fi appel. Bu ngeen woote yi da ngeen sonal seen bopp. Donc mu ngi noonu. De toute façon lan laa bëggoon dolli leneen? Yéen ñi def demande, xam naa da ngeen bëgg wax si kii, ah, si lu jot a am fii, mais heure bi du heure waxagum, parce que si ay détails rek lay mujj. Dafa am leneen lu may xaar, du dëgg. Am na leneen lu mu leen bëggoon wax, mooy lan? Lan ngeen bëgg wax ni Kali, tu protèges Mbathio? Lu may protéger Mbathio? Bu ma doon protéger Mbathio, dinaa ñëw teg léegi-léegi vidéo pour wax ne que jox naa ko 1 million, joxaat 500 000. Bu ma doon protéger Mbathio, dinaa ko ne: Mbathio, naka nga mën a joxe 500 000 Mame Bassine, beneen 1 million bi au lieu que jox ko Mame Bassine, nga dem di woo sa xarit? Wax ñu ban intérêt nga am pour woo sa xarit. Bu ma doon protéger Mbathio, dinaa ko wax. Kon yéen, vous n'avez rien compris. Lii laa man. Lan ngeen bëgg ma teg ko fii di ko saaga? Nekkuma si yooyu, wax dëgg fa Yàlla, nekkuma si yooyu, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, du ma toog fii di ko ne Mbathio sa nangamtaan, sa nangamtaan. Non, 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 ça je fais pas, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, kon boog protéger bu ko doon protéger, yéen seen bopp xam ngeen ne 1 million bi réer bi maa ko génne, parce que maa leen neen toog leen leeral leen ñu ñaata fi nekk. Maa leen ko wax. Ñu toogaat wax, ma ne leen calculer leen ma ñaata ngeen yor espèce, ñu wax. Ma ne leen xoolal leen ma Wave yi ñaata daje, ñu wax. Ñu jékki-jékki ma ne leen li ngeen ñu ne mu ngi ci Diva Saliou. Ma ne lu tax ngeen di koy bàyyi ci Diva Saliou dem ba léegi? Nañ ko andi léegi-léegi ñu calculer. Kon kay xam ngeen ne protéger wu ma kenn. Bu ma doon protéger ba ñu cagnoté rek laay ne àcc jàmm si ñëpp, salaam ci ñëpp. Saa yi nekkuma si yooyu. Mbathio demalu ma tënge, du sama gel, sekkunu business lu ñu sekk. Parfois mu woo ma Kali di ma laaj dara, moo ko loolu lañ sekk. Man TikTok bi aw ma si xarit, aw ma si dara, parce que xarit dëmm la, gaañ dëmm la, mu ngi noonu, leer na. Man nekkuma si yooyu. Waaw, ñi ma xam Dalifort bi ma juddoo, yaroo, màggee.